Alaaji Serigne Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Alaaji Mbaye Balla, maa ngi lay fay.
Alaaji Serigne Mbaye, baa xam nga ni njàkkare ci wàllum tabax jeex na ci réew bi ñu ne.
Yaakaar naa ni li ko waral mooy entreprise bu mag boobu le di ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Loolu nag mooy travaux de bâtiment, BTP et génie civil.
Et génie civil, ma tegal la ci fourniture de matériel, prestation de service, loolu lépp établissement Touba Darou Rahman da koy def.
Et puis nag dañuy def li nga xam ne si nii, macha Allah, mooy tout fini. Li tax ñu jar a jàppale mooy lu ñu jëlee ci métier mi dañ koy def ci néew ji doole.
Mbaa xam nga ni établissement Touba Darou Rahman, boo yoree sa terrain nu, maanaam nga yor sa terrain amul dara, nga ñëw ñu jaale terrain, defal la plan bu mucc ay, tabaxal la ba mu yegg, Serigne Mbaye jox la sa caabi.
Dégg naa dañ leen réfectionné.
Loo bëgg ci wàllu réfectionné, boo ñëwee gis établissement Touba Darou Rahman, ñu defal la ko nii.
Dégg naa dañuy defal ay plan.
Xam nga lu ma ci gën a métti? Bu la joxee date ba mu la jox, ci kàttanu Yàlla, heure bu jotee day ñëw jox la sa caabi. Foo mën a nekk, muy Paris, muy Sweden, muy Italie, muy Espagne, muy Bruxelles, muy Genève, foo mën a nekk partout dans le monde, même aux États-Unis, boo contacté établissement Touba Darou Rahman, lu bëgg dana la ko defal.
Numéro bi 824 57 43 wala nga woote ci 77 575 50 25.
33
Kon nag établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyu saa su ne fi ñu leen tàmm, di leen nuyu, di leen toppal lépp luy làmb, lépp luy actualité bokk ci réew mi rek, dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre. Dañuy bàyyi xel di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel. Su ko defee ngeen di ko mën am saa su ne. Tey nag maa ngi Caaro yi. Su ma nee Caaro yi nag, dëkk la bu nga xam te ne bii, macha Allah, comme ni ma ko waxee rek, ndaanaan yàgg na fi bàyyi ko, champion yàgg na fi bàyyi ko. Ki ma toogal tamit kenn du ko présenté kenn, muy Ousmane Diop. Désormais nag bis ni ki tey moom mooy monument wu Caaro yi, ndax monument bi fi nekkoon daaneel naa ko. Kii mooy monument bees bi nga xam ne mooy monument wu Caaro yi di Ousmane Diop. Seet si ko, war a waxtaan ak moom. Dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñi ñuy suivre, su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Monument, maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la si.
Thier waa ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ Seydi Aboubacar Sy, Yàlla Yàlla yokk leen taas ci barkeem ak mboolem kilifa diine, kilifa aada. Ñu ngi lay ziar baax, di nuyu caare gi nga xam ne tamit tey fi nga ñëw, ñu juddoo fu màggee fi ba léegi nii. Ñu ngi lay nuyu ñoom tamit bu baax a baax, di nuyu képp ku nekk rek ci làmb, di yëngu ci làmb, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Naka làmb ji, naka réew mi?
Réew mi ngi nii rek, mi ngi dox nànk-nànk de, waaw, mi ngi dox nànk-nànk.
Damaa ñëw fekk la sa jàllaabe de, nga ñëw maye sa jàmm, sa la paix. Monument bi ñu doon samp moo tax wala?
Non, xam nga taalibe Seex moom foo ko fekk jàllaabe rek ak mbaxane kurus lan xam. Waaw, loolu lay sunu borom dogal, ndax ñun ñëpp tamit ay doomu aadama kese lañu, ay jullit lañu. Ndax fi mu toll nii boo xawee jëm mag tuuti rek, da ngaa war a wàññi sa yére yi tubaab, di sol yére yi olof, di waajal sa bopp, parce que àddina moo tëddee noonu.
Ginnaaw loolu, benn xale ci biir Caaro yi muy Omar Kane alias Reug Reug, gis nañ mu jógee ci xeex bu amoon solo ci carrière am, muy champion du monde, mu jël ko trophée bi indil ko waa Caaro yi. Ñu gis keroog bi ñu koy accueillir foofee ca aéroport, yaa ngi fa woon ànd ak convoi avec délégation bi. Tey Reug Reug loolu mu jël, yéen ñu waa Caaro yi di ay magam jiitu ko ca làmb, naka ngeen ko dundee?
Waaw, kontaante rek, parce que loo xam ne ñun tey jii roi des arènes masu fee dugg, ceinture masu fee dugg ci sunuy maam ba léegi. Tey sunu doom, sunu rakk, sunu xarit dem xeexe xeex bu am solo, jël ko tey jii ràngoo ko ci épaule am, ñuy mu ñibbisi. Bi mu ñëwee tey jii ñëpp war ko teelu Sénégal gépp, ndax réew mi la xeexali woon. Juddu Caaroy la nag, mais tey jii réew mi la xeexali woon muy Sénégal, mu jël ndam lu rëy indi ko. Tey li nu am tey jii mooy daw teeru ji ko, sagal ko, mu gis ay mbokkam, gis ay xaritam, gis am bi jàmmam yi, gis ñeneen ñoo xam ne tey jii Sénégal lañ dëkk mais mësuñu leen woon a gis. Tey ñu dem di ko teeru ji, du nu def dara lu kontaante ak di ko gën a ñaanal Yàlla, Yàlla gën kaa sàmm ba li mu gën a mën a xeex ci réew moomu mu koy jël di indi fii Sénégal. Waaw, ndam lu rëy, ndax feete nañ ko feet bu rëy fii si Caaroy, parce que tamit juddu Caaroy la, mais nag nañ suur ni Sénégal la xeexal woon, parce que drapeau Sénégal la yoroon. Mais tamit Juddu banlieue bi la, kon ñëpp daal ñoo ci war a kontaan daal, waaw.
Mu jógee ci loolu war jëmaat ci combat le 1er janvier digganteem ak Boy Niang. Noo leen préparé combat bi ak adversaire bi?
Waaw, chaque jour damay wax ni Reug Reug ay combat am sax duñ ci sawar a wax lu bari, ndax chaque jour dañuy bëgg couronne roi des arènes ci moom, parce que moom lañ fi am ginnaaw Yàlla ak yonent ba. Tey jii Caaroy, tey jii Reug Reug lañ am, mu neex mu naqari, Reug Reug lañ fi am. Am na ñeneen ñu fi fekkoon di ay mbër, mais Yàllaa dogal loolu ci moom. Kon dañ koy nangu ni tey jii Reug Reug moo fi champion bi. Bu ko defee ay magam yi fi nekkoon doon bëre ak rakkam tourné ginnaaw ànd ak moom gën kaa jàppale ci loolu, ba ñoom tamit Yàlla dogal ñoom tamit ñu nekk ay champion, waaw.
Adversaire bi mu am muy ndaanaan di technicien di tacticien muy Boy Niang, ndax xawta difficile tuuti par rapport ak ci li Reug Reug jógee?
Non, du difficile, parce que compétir bi mu jógee moo gën a métti yaakaar naa ni, parce que boo xoolee Reug Reug image bi mu image am, nga xam ne réellement fi mu toll nii am na doole, macha Allah, te mën na bëre te am na fit. Kon fi mu jógee nii moo ëpp doole foofu fi mu jëm, parce que combat bi kon waru kaa mën a gën a jaaxal, ndax parce que mënoo jógee dem xeexi di champion du monde, ñëw ña nga doon xeexal tey ji ñu ngi séntuwaat sa prochain combat, ndax li mu mën fii mën na ko fële. Kon fi mu toll nii combat bi foog mu rey si boppam, gën see góorgóorlu, waaw.
Mais ki muy bëre xam ngeen ndaanaan la.
Non, Boy Niang kenn mënu kaa natt, ndax ndaanaan la, te ba pare ay ndaanaan dañ kaa dar, ndax doomi dégol la, mu juddoo Pikine, màgge Pikine, xam nga, boole ginnaaw raay di sëtu mbër tamit comme moom, ndax ñoom ñaar ñëpp ay sëti mbër lañu, ay doomi mbër lañu. Kon Boy Niang moom difficile, mais nag làmb la joo xam ne tey jii ñoom ñaar ñëppaa ci yem. Mais nag rawatina nag Reug Reug mi bëgg a yuutu ji couronne roi des arènes, ndax Boy Niang bëri na roi des arènes ñàkk ko.
Mu perte ko, mu am lu ko métti, mu bëgg ko dabuwaat.
Waaw, mu bëgg ko dabuwaat. Fan la ko bëgg a daboo? Ci combat bi ak Reug Reug.
Day ñëw kon bëgg a leeral.
Bëgg a leeral. Kon Reug Reug mooy def fulla ak fayda, xam ne kii li mu ñàkk man maa ko gën a soxla pour mën a prouver, pour éliminer ko, pour mën a yóotu ji loolu, waaw.
Tey noo jàngate ñooñu maa seen face à face keroog?
Non, neex na, parce que nee naa leen tey jii Boy Niang riir na uti Reug Reug, Reug Reug ni ko bul ma jege, mu taxaw feneen. Moo ne am na ñeneen ñu ko wax ne bu ma jege, mu ñu ba ma xante li si ëpp Balla Gaye, Modou Lo, xam nga, mais kii ne ko bul ma jege rek mu taxaw. Kon am na lu muy dute ci xale bi, kon am na lu muy dute ci Reug Reug.
Mais est-ce que Boy Niang am na lu mu war a dute ci benn mbër?
Non, Reug Reug nag wax fa dëgg Yàlla day mbër moo xam ni neexut a ñeme, neexut a bëreel, parce que qualité yi bëreem la. Dafa rampe ci mbapat, rampe ci tournoi séeréer, dugg ci biir séeréer, nga xam ni séeréer yee gën a naqaree daan ci seen tournoi yi ngay bëre ay 10 combats, 5 combats. Kon am na loo xam ne waru kaa jaaxal, waaw.
Kon daal bëreeg Boy Niang nekkul danger si yéen?
Non, du danger, parce que ay morom lañu, ay xale yu ndaw lañu. Parce que Reug Reug xam na li mu bëgg. Reug Reug bu fekkee dafa xam li mu bëgg ak li mu jógee, kon am na loo xam ne tey jii Boy Niang waru kaa mën a jaaxal. Mais day bëreeg mbër moo xam ne muy Boy Niang dafa mën a calcul te dafa mën a bëre, ndaanaan la. Ndaanaan la. Nit tamit loo ko bañ bañ wala loo ko xaw a bëggul, xamal ni kii ndaanaan la, ndax Boy Niang ndaanaan la, waaw.
Mais ñu gis Boy Niang macha Allah am état bu mu yor, benn masse bu mu yor par rapport ak Reug Reug ci lim doon compétir, ñu gis masse am ak état bi xaw a wàññeeku. Est-ce que tey masse boobu mu yor arrangé na ko ci digganteem ak Boy Niang?
Waaw, man de nee naa leen Reug Reug masse bi mu yor nii mën na kaa bëreeg Boy Niang, parce que boo xoolee ni tey jii dafa indi woon poids ci saa kees, te poids ba arrangé quoi. Poids dafa arrangé wul bërekat. Dal na Modou Lo tamit. Poids arrangé wul bërekat. Poids bi mu yor nii doole kese la yor. Waaw, moom bu récupéré dem contact yi, day mën a bëre ba doyal ak Boy Niang, waaw.
Mën a bëre ba doyal.
Ba doyal, waaw.
Boy Niang nee na ko maa la may chance, te sa combat bi nga jógee tax na ma gën a ñeme pour bëre ak yow.
Waaw, xam nga làmb nan bàyyi may chance, parce que mbër boo fexee ban boole leen rek chance amatu fa. Parce que da ngeen a war a compétir. Parce que ñoom dañoo war a fekki ay Balla Gaye, Modou Lo, Gris Bordeaux, Ama Baldé, ah ñoom ñëpp dañoo war a féete ci kaw. Kon mayante chance amu fa. Dañuy waxaale bu juboo rek, ñu fay la nga fay ma, ñu dem bëri ji. Ku mën sa morom rey, kenn ki yéeg, kenn ki taxaw xaaraat. Kon amatul chance, waaw.
Ngoonu la première kuy xaar?
Ku yéeg, ah dañuy ñaanal suñu mbër mu yéeg rek. Xam nga tey jii boo ma laajee tey jii, dama la naan Yàlla na Reug Reug daan Boy Niang rek, parce que tamit lu mu métti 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 ñoo bokk dëkk, te am na loolu soxla ci moom pour mu indil ñu ko. Waaw, loolu moo tax.
Parce que yi ngeen yor nii kon
Non, dafa war a yor titre yu bari, ndax xale la nekk ci biir làmb. Tey lu mu am làmb moo ko may. Tey lii mu bëri ji nii làmbaa tax mu jëli fa titre. Titre boobu mu jël baax na trop, parce que c'est le champion du monde.
Mais soxla na titre Sénégal muy le roi des arènes, da koy soxla boole ko ak seen turam, waaw.
Ñoom ñaar ko dàq bëre?
Non, pour man de Reug Reug moo dàq bëre, parce que li ma seetaan Reug Reug ci ay mbapat ak yooyu moom bari na, mais Boy Niang moom boo fa dëgg Yàlla ndaanaan la. Ndaanaan la daal, Boy Niang ndaanaan la, mën naa bëre trop trop trop, waaw.
Xam nga ne bu jàppee day bëre, bu jàppul day bëre.
Bu jàppee day bëre, bu jàppul day bëre, mais ki muy dajal tamit day bëre kat. Kuy bëre ci ndef la ngi séeréer yi, xam nga ne bëre kat nga, ndax nee naa la sànq séeréer yi kenn dàqu leen a bëre, kenn dàqu leen a jàpp ngemb. Ku fa mën a dugg nag di leen daan, ndaanaan nga.
Ñoom ñaar ko ëpp ndoxtu bëre?
Ah mais boo ma laajee loolu, man chaque jour ci Reug Reug laay teg.
Waaw, yow nag da ngaa far kon.
Non, du question que far, parce que ki nga seetaan wala ki nga xool xale ba muy mag di bëre moom ngay topp. Boy Niang ñàkkul ndaxtu bëre de, ndax déggoo mel ne sànq ci calcul lu bëre da kaa mane, parce que lu nit indi xam na ko, day calcul léppam, calcul la, te bëre calcul la. Fu mu war a teg tànk dafay teg tànk, bu waree dóor day dóor, bu waree avancé day avancé, bu waree arrière day arrière. Mais ki muy bëreel ci ndaxtu bëree tey bëree ñoom ñaar, waaw.
Ñoom ñaar bu ñu nee runkum dajee, ku nekk jàpp sa ngembal moroom, ndox ñu war a bëre ñoom ñaar, ñu war a wure ci bëre ñoom ñaar.
Dañuy dem yee rek, dañuy dem yee rek. Mi ngi mel ni nga yor sa oto rek di dawal. Ñetti affaire ñoo nekk ci suuf: frein, accélérateur, embrayage. Jeex na, dañ koy dem yee rek. Bu nu nee runkum, ku dàq bëre ëpp doole, ñeme action yaay daan, voilà.
Gis-gis ñoom ñaar ko jàpp ne moo ëpp doole? Ginnaaw nee nga Reug Reug moo dàq bëre, ëpp doole.
Waaw, doole xam nga fi mu toll nii léeg-léeg nit taxaw ni diw maa ko ëpp doole, mais tant que néewuñu runkum doo xam ko ëpp doole. Mais Boy Niang moom état bi mu yor baax na ndax am na doole. Mais nag kii compétition bi mu jógee tey jii wóor na leen ni wàññi ji na poids ba yor loo xam ne tey jii graisse, doole kese la yor. Bu récupéré boole contact bu futtee ko ñu xam ne kii état pire la indi.
Ñenn ñu ne Boy Niang actuellement moo gën a pare que Reug Reug, parce que Reug Reug li mu doon pratiquer MMA, wàccaay bi ak wàccaay làmb bokkul.
Waaw, bokkul, mais bu fekkee Reug Reug moom loolu arrangé na ko, dañuy xam ne lii arrangé na ko, parce que am kële nu tudd Ama Baldé dafa jóge ci Gris ci Modou Lo, kon warta toog, kon war naa pare, ndax le premier daanaka ñëw na, ku ci parewul fi mu toll da ngay perte. Kon pare moom moo ko war. Mais Reug Reug élément bi mu bëree ak lii yàqulu ko dara, parce que compétir la, contact la. Contact la, parce que fële da ngay sànni tànk di sànni loxo di dóor, te fii tamit sànni tànk kese fi amul, mais lépp am na fi.
Loolu nee ko blessé la de, te daa jógee ci defet de moom Boy Niang.
Ah waaw, nit dina jógee ci defet ñëw am ndam, ñëw dina jógee ci defet amaat defet. Dañuy ñaan nag Reug Reug daan. Waaw ah.
Am nga ci yaakaar?
Bu baax a baax a baax, am naa ci yaakaar bu baax na, du ma ci xuloo, du ma ci werante.
Reug Reug ndax am na loo ko war a moytuloo ci Boy Niang?
Non, man moom du ma moytuloo bo Reug Reug, képp ku muy bëre du ma ko moytuloo, parce que xam nga la moo tax. Maanaam gis nga boo mënee bëre, mën a calcul, am nga doole, am nga fit, soo mënee bëre, bu arbitre ne fa da ngay toog say tànk diree ko, parce que yow li nga bëgg ñëw def ko benn yoon ñibbi. Li ma bañ mooy nga ñëw di ñàkk fayda, ñëw jàppanteeg nit ki war a daan daanoo ba supporter mi tàcc ko mu gën am courage taxaw, bu boobaa làmba ja day metti. Man amul lu ma koy moytuloo lu toog ci ay tànkam diree ko bëre ak fulla ak fayda.
Di ko digal mu xeex ak Boy Niang?
Ah mais pourquoi pas, mais Reug Reug dafa mën a xeex fi mu toll nii, macha Allah.
Reug Reug, Boy Niang à l'âge de 10 ans la jàng boxe.
Waaw, non, kenn weddiwul loolu, mën naa xeex ndax gis na ni muy xeexee. Mais dama la am na ñuy xeexee benn loxo, am na ñuy xeexee ñaari loxo. Moom day xeexee ñaari loxo, mais ñaari loxo yi benn bi crochet la. Moom Boy Niang benn bi crochet la. Mais crochet boobu boo ko mënee fat da nga koy éliminer. Parce que gauche bi kese mu dal, bu amul force frappe crochet lay indi. Te dañoo tax ma taxaw ci benn ronron di ci bëre. Am na mbër yoo xam ne boo taxawee ci benn ronron di ci bëre ñu nax la daan la. Parce que Modou Lo loolu la daane ñoom ñëpp. Ci benn ronron ngay taxaw bëre ak moom. Ki kay daw wala muy daw kooku lay wër.
Mais bëre boobu nag Boy Niang bëgg na ko de.
Waaw, non, Boy Niang moom day déplacé wu. Mais nag su ma la toppee ñaari yoon nga jéggi saako yi dootuma la forcer. Man mbër mu ma yóbbu ni la toogal ci say tànk diree ko uti nit ki day jéggi saako yi wala ma taxaw ma daan ko. Su dee day jéggi nag bu paree moom damay taxaw bëreeg yow. Saa bu ma joxee victoire baax na, ndax mënumaa topp si nit di forcer rek ba daanu, waaw. Non, erreur la.
Ginnaaw loolu recours bi génn na ci diggante Siteu ak Modou Lo, lu la bett la wala?
Non, loolu la suñu borom dogal, ndax nee naa leen mbër yi ci mbër yi bëre am na ñuy toog ci kaw tribune dàqali na bëre. Te léegi Sénégal gépp seen arbitre bopp lañu. Tey recours bu génnee tey jii ni Modou Lo lañ joxoon victoire, Lamsar dugal recours ñu génne ko ni Modou Lo moo daan, looloo suñu borom dogal, ndax kon règlement làmbal ñuy topp.
Bu fekkoon amul règlement, amul dara, dañ naan ñu topp ñu règlement. Mais comme CNG dafa teg ay règlement am, teg ni diw moo am victoire, nañ jàpp ne kon diw moo am victoire, mu jeex. Siteu ndaanaan pire la, mbër la, ndax kenn foogul woon ni 100% yëpp fooguñu woon ni dina am ci Modou Lo lii. Nga ñëw, kenn masukaa def nii, nga ñëw am ci lii. Kon Siteu moo am na ndam, am na ndam nag, am na mérite, am na ndam, parce que fi mu toll nii moom amul kenn ku sañati la miimal ni Siteu warta mën a bëre ku manti doon, ñëpp lay bëreel. Parce que li mu def Modou Lo, am na ay morom yu fi jaar, am na ñu mag Modou Lo ñu fi jaar, mais mësuñoo def nii Modou Lo. Kon nag moom mi ko si def am na mérite, am na ndam, ndaanaan la. Na continuer entraînement am, gën a jàpp ay mbokkam ak i xaritam, delluwaat fa mu delluwaatoon, toog fa ci waaw.
Kontaan naa ci yow, monument. Looy tàggatoo?
Li may tàggatoo, sant ak ngërëm rek, waa di sant waa làmb jëpp comme dab rek, ndax ñun ñëpp ci làmb la ñuy yëngu. Di gërëm tamit caari géej bu baax a baax, di la gërëm tamit yow bu baax, ndax yow moom koo ni mooy monument rek mooy monument, parce que miin nga caare, xam nga ko. Waaw.
Li fi nit ñi am laa fi am léegi.
Waaw, am nga fi lépp moom, fa dëgg Yàlla. Mais ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal mbëri caare yi am combat, Yàlla may leen ndam. Di nuyu promoteur yëpp ak amateur yëpp, te promoteur yi dañ gën a sóobu tamit ci combat booy yi, te bañ a topp mag ñi trop trop trop. Am na combat xale yi tamit yoo xam ni ñoo dàq combat mag ñi. Nanu jubluwaat ci xale yi, ndax xale yi ñi ñu jàppale tey ban agsi ci kaw, ñoom ci xale leen jógee. Kon ñeen jàppale waat xale yi ñu mën a fekk seeni mag. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jaajëf.
Merci beaucoup. Kon ñoo ko déggandoo, ki ñu seeti woon tey mooy Ousmane Diop di monument Thiaroye. Dégg nga kàddu yi nga xam te ne bi wax na ko ci combat Reug Reug ak ki nga xam te mooy Boy Niang, li ci xew, ñaari mbër yi naka la ñu war a préparer, naka la ñu war a bëree. Gis nga lim ci analyser lépp, muy combat bu nga xam te ne combat bu neex a neex la. Ñu koy xaar, di yaan Yàlla yóbbuñu si jàmm ak salaam, di ñaanal promoteur bi ko tëgg di Makan Meng ak Gaston Production bi yëpp, Yàlla defal leen jàmm ba liñ séntu ci bis bi rek, Yàlla nañ ci am lu koy seen njort. Dégg nga tamit lim leeral ci diggante Siteu ak Modou Lo, recours bi nga xamante ne bi Siteu ak ay mbokkam defoon nañ ko, waaye par la suite gis nañ résultat bi génn na, ñu confirmer victoire ki nga xamante ne bi mooy Modou Lo. Lu ci mën di xew rek làmb la, nañ xool nu mu rafetee rek ñu koy defee noonu. Di wax jàmm ak xewal, Yàlla na ko Yàlla tuur ci askanu sunu gaal.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat, war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.